Ñeenti neetal 169. Sëriñ Tuubaa xaada lawo law Maxtaar lawoo mas naa am ku mu yónni ci taalibe yi, fekk muy ku mokkal Alxuraan. Ba muy dem di daw, ba mu ñëwee ñaq lool, sëriñ bi ni ko: bu ma la yónnee tee deel dox, ndax dangaa yanu lu diis. Inna sanulqi alayka xawlan thaqila. Alxuraan amul lu ko gën a diis, waaye sëriñ bi xaada lawoo laahu Maxtaar lawoo moo ñu ci dimbale. Ci lii sëriñ bi def danañu xamal war may ku mokkal Alxuraan. Képp kuy wax ni ab jullit la, ci lii sëriñ bi def danañu xamal ni warmaan ku mokkal Alxuraan war na ci képp kuy wax ni ab jullit la, ndax warmaal ko mooy warmaal subhaan sunu borom subhaanahu wa taala. Moom it war na ko muy warmaal boppam. Ni muy warmaale boppam mooy bañ a wax lu juyoog Alxuraan, di ko bañ a def. Saa su defee lu juyoog Alxuraan wala mu wax ko, da nga gis ni du doon ak warmaal wala axlam.